Nous voilà fi nga xam ne mooy avenue Blaise Diagne. Ñu gis ngeen gis sama ginnaaw déguerpissement moo fi am. Commune bi ak nga xam ne mooy préfet ñoo doon déguerpir. Mais ci biir loolu gis nañ dañ bëgg a dem laaj ñi nga xam ne ñooy waa commune bi, ndax ñii ñuy yëkkati na joxoon na leen ay subvention, parce que souvent bu nit nekkee ci benn place di fa liggéey, di fa daan doole, mën naa ne tey di def dafa am gagne-pain, war a mën a yor këram, parce que Sénégal lambda yi la dafay métti trop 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 trop. Dañ leen di laaj ndax joxoon nañ leen ay subvention. Bu ñu jógee ci loolu, dañ gis suñu ginnaaw li nga xam ne mooy ancien maire bi Saliou, ñu dajji ko ba pare. Dajji nañ ko pare, yemuñu ci dajji bi, dajji wàlla li nga xam ne mooy douche bi nga xam ne mooy douche marché bi. Loolu tamit dinañ ci waxtaan, ñu laaj leen ndax douche bi am na beneen douche bu boo xam ni nit ñi dinañ fa mën a dem, parce que lu toll ni marché Tilène bu amul douche dina métti. Ah, léegi dañuy dugg nag Saliou, dañuy ànd dugg, ma xool ñi nga xam ne ñooy les responsables de cadre de vie, ñu laaj leen, ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon di jaay, ñu laaj leen ñoom nag jot nañ subvention wala jotuñu ko. Mais nañ ñaan jàmm, parce que jàmm si la lépp xaj, Saliou.
Waaw, loolu noonu, gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Damay ne law àdduna dafa doon loo xam ne ñu dëkk sa bërëb ba ñoo mën a defar bërëb ba. Parce que tey jii nii li ñu leen di yëkkati nii du loo xam ne lu ñu leen di yàqal la wala lu ñu leen di sonal wala loo xam ne tey dañ leen di teg firnde. Tey amaana tey préfet ak état ñoom ñoo jël seen initiative bu wóor pour mën a xool nu ñu defaree dëkk bi. Ak tey jii suñu nawle yi di jógee tey bitim réew da ñëw si Jeux olympique bi, tey bu ñu ñëwee ñu mun ñu teg benn nit ku un homme, waaw, un homme comportement boo xam ne tey jii gis nañ Sénégal loo xam ne tey jii nii du ñu dem di sikki sàkk wala ñuy ne tey bu ñu yëgoon Sénégal lu ñu ko jox waruñu ko woon jox, yelloowuñu ko, parce que dëkk bi tey nu mel dafa encombré wu. Yow law, même buñ la waxul sax, tey passage yi tey nit ñi mënatuñ si dox. Tey yenn koñ yi pour booy taxaw fa di foo wala ñuy def dara sax mënatuñ ko. Te tey ñay encombré réew mi yëpp, koo si wax mu ne la tey sama place la. Place ak mbedd bokkul. Tey place boo ko jëlee, lépp loo xam ne tey dal ko war a jël di ko liggéey di ko def sa biir place na ko war a defaree. Boo génnee xool sa buntu place salte na, defar ko ba mu jekk, ba tey nit bu ñëwee sax dina am pour mën fa dugg, pour mën a sax jënd lu mu bëgg. Waaw, si respect réciproque, génnaat naan ko dox doxam quoi. Mais tey Sénégal doon na loo xam ne tey boo jógee pour defar, ñu ne dala jóg pour yàq, boo jógee pour yàq, ñu ne waa nañu gën a yàq. Loolu doxulu réew.
Sànq mu xawoon tàng trop quoi entre ñoom ak yéen ak waa takk der yi.
Waaw, soo gisee ñoom ak waa takk der yi sax, du loo xam ne dañu jot jàppante wala daa am loo xam ne dafa ñaaw, déedéet. Takk der yi ba ñu ñëwee dañu wax ak ñoom si xel mu sell, ne leen kan mooy responsabilité marché bi, kan mooy délégué marché bi. Tey ñu mën am pour waxtaan ak moom parce que moom mooy njiitu marché bi. Ñoom jéemuñu ak leeralal police, jéemuñu wax dara police, ñëw rek dem ak seen bëgg-bëgg ak seen sañ-sañ ak seen fit. Loolu doxalul réew, parce que réew am na ñoo xam ne tey jii dañ ko teg seen loxo pour réew mi lépp loo xam ne tey jii nii normalul, ñoom ñu def si intervention, xool nan lañ koy gérer ba keroog loolu di mat. Parce que tey fii suñu réew la quoi, buñ ko defarul kan moo koy defar? Ah, bu setul ñun amatuñu benn valeur si réew bi ñu ti nekk. Parce que tey boo xoolee Sénégal dëkku terangal, mais dëkku teranga dafa doon loo xam ne nii yow ma fay ñëw, yow yaa koy teral. Mais boo ñëwee ne dëkku teranga la, dama fay jël sama wërsëg, sama am-am dem rek, kon dëkk boobu noonu kañ lay jag quoi. Mais c'est grave la nday bokk baay. Tey jii bu ñu jógee pour defar, ña ñuy defaral di xeexal ñun, nan la ñuy defaree? Te tey ku nekk bu dem ak xel mu sellam nañ waxtaan de. Tey élèves yi dañuy wàcc pour ñu dugg nii dem, dañuy burxuloo, nañ waxante dëgg. Ah, tey élèves yi dañuy wàcc bëgg a jéggi, tey jii nii balaa ñuy jéggi dina def ay 5 minutes wala 3 minutes. Amul kenn kiy jël responsabilité am dina day jël élèves yi di leen jéggil, wala moo ni xool élèves yi comme ay rakkam lan ñu leen di jéggil. Père, ñun barki Sëñ Fallou juguñu pour yàq, juguñu pour yàqal nit, barki Sëñ Saliou. Parce que tey jii nii boo xoolee am na suñuy naataangoo yu fiy ñëw, Jeux olympique bi day ñëw, te Jeux olympique boobu di ñëw ñun lañ fi ñëwal, ñëwuluñ fi seen bopp. Te tey bu ñu fi ñëwalee di dox si biir Médina bi wala ñuy dox si biir koñ yi muy tilim wala ñuy gis yenn encombrement yi wala yenn saleté yi, non, du ñu respecté, du ñu respecté. Mais tey Sénégal dafa nekk loo xam ne koo wax mu ne maa moom fii wala maa moom fee, loolu doxulu Sénégal. Lépp buñ ko waxtaanee si xel mu sell de, barki Sëñ Fallou, dinañ déggoo, dinañ jubóo te réeroo du am, parce que ñun ñëpp ay banni aadama nan. Yow boo xañee nit ki lii, sa bopp naka xañ, xañoo ko ko.
Waaw, li wax moom dëgg la. Ñun ñi ay kii ay sénégalais lan 100%. Waaw, kon jugun benn yoon ngir yàq. Waaw, mais marché boo xamee ni lu tolloog 3000 personnes ñi ngi fi di xëy di wàcc ba noppi di soxla dem ci wana yàlla ba noppi nga dikk wana wi nga xamee ni moo fa nekkoon as tuut, suñ ko yokkul waruñ ko faa jëlee. Waaw, léegi nag dañoo dikk maasale lépp, loolu waraloon ñu jug génn di ñaxtu. Bëgg na nag Sonko mi nga xam ne moo taxoon ñuy xeex ak Diomaye, mu dégg ñu. Waaw, ñu dégg ñu. Waaw, wax dëgg Yàlla métti na lool, ndax fii ay maga fi nekk ak i gone, ay pa ak i mère. Waaw, te dañuy soxlaa dem ci wana ma marché bu amul toilette moom amul fenn. Waaw, métti na lool nag, te bëgg nañ ñu dégg ñu.
Wanag bi moo tax ngeen manifesté wu, wala liñ ñëw ne dañ leen yëkkati, ñaar yi ngeen boole, wala bal la ci ba moo leen ci gën a metti?
Non, ñun ci biir marché bi lañ nekk. Ñun yëkkati wuñ, ci biir marché bi lañ nekk. Ñun toilette yi moo tax ñuy xeex.
Actuellement ñi ngi taxaw ñi nga xam ne ñooy agent maire yi, équipe bi nga xam ne ñoo gérer li nga xam ne mooy cadre de vie wu Médina. Ñu ñëw nag xëy fekk fi nga xam ne mooy avenue Blaise Diagne bi, am na fi nekkoon di jaay, maanaam ñu tuddee leen ay marchands ambulants, mais ñu teg ay tablier, ñu yëkkati leen, mu xawoon indi tuuti jàmmarloo entre ñoom ak waa commune bi ak waa police, mais Yàlla def na ci jàmm ba kenn mujj ci blessé. Léegi nag dañ taxaw ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer li nga xam ne mooy cadre de vie bi. Avant tout may ñëw ci Mambay, suñu grand frère, damay ñëw ci ki nga xam ne mooy Maxu Laay. Maxu, ñii est-ce que jotoon nañ sommation avant ngeen ñëw di leen yëkkati?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Médina yëpp, di wax ñun liggéey Médina rek ñu ñor. Li ñuy def nii, sommation moo ci jiitu. Ñu jox leen sommation, ànd ak ceeg Mame Mbaye. Amul bunt bu ñu tëb, waxuma fii rek de, Médina amul bunt bu ñu tëb. Ñëpp jox nañ leen, ñëpp jox nañ leen sommation. Avant ñu dugg ci décembre, ñu ne dernier délai le 31 décembre. Maire ci baaxam, ñu ànd ak moom, wax ak moom, mu ne leen d'accord, may naa leen ba mercredi. Tey la, démb la woon, tey la mercredi. Mais nag li ci des, Mame Mbaye dinañ ko wax, parce que am na foo xam ne ñun mënuñu fa egg. Mais day wax dañuy defar rek. Ku bëgg a ñëw defar nag, di nga ñëw ànd ak ñun ñu defar. Ku bëggul defar nag, sa affaire la. Intérêt benn personne ñu taxuñoo jóg, intérêt population bi moo ñu tax a jóg. Ñun daal ñu ngi ci population bi, lu ñu bëgg ci loolu la ñuy dox, waaw.
Mais grand Mambay, tey dañu ñëw gis li nga xam ne mooy ancien maire bi, ñu démolir ko. Lan moo tax ñu démolir ko ba boole waale ci li nga xam ne mooy duusu marché bi? Nga ñëwul ma ci loolu, après ñu doog a yegg si ci lii.
Jërëjëf, maa ngi leen sant di leen gërëm bi ngeen ñëwee pour laaj li xew lan la. Ñun suñu rôle mooy informer juste et net. Yàlla dogal na ñoo yor programme bi nga xam ne moom la ñu Médina dénk, muy commune bi. Ñu koy yor programme mu te li nga xam ne am na ci Médina, lépp luy xat-xat, lépp loo xam ne ministre bi ci kàddoom waxoon na ko, arrêté bi ñëw Médina war ko jëmmal, ñu jox ko muy cadre de vie. Ñu ànd seex ñi yor sécurité ak ñi nga xam ne ñoo responsable bi. Li am lenn la, bayal bii du tey lañ ko dindi, depuis samedi la ñu commencé liggéey bi. Béréb bii nga gis nii, Médina moo ko moom. Tey locaux wu ancien maire yi Médina la, mais si mbaaxu monsieur le ministre maire ak ndimbalam ñenn ñi nekk ci wenn wàll yi, signal ko, mu waxtaan ak ñoom ba ñu tojal ko ko pour mu jël tablier yi nga xam ne ñi ngi ci mbedd mi, nekk ci kaw Blaise Diagne bi, pour ñu dugal leen fii, mooy fii nga gis nii. Loolu la monsieur le ministre maire di def. Parce que lu tax ndax ñëpp génn, dinaa leen jox léegi arrêté bi. Gis ngeen arrêté bi nga xam ne préfet def na ko. War a tëj la 15 Blaise Diagne ba fii nga xam ne oto du dugg, dara du dugg, parce que dañu war a defar Blaise Diagne. Douche bi nag moo indi coow li tey. Douche bi lan la? Mais ñun ay doomu aadama lañ, te dañu dénk pour ñu defar Médina. Te defe naa ne nag ñëpp xam ne ni douche lu utile la. Xëy na mën nañu wax douche bi fi mu nekk moo gënoon jege marché, mais douche am na. Xoola bijou bu mel nii nga defar ko, war si dugal ay doomu aadama, nit ñi war si nekk. Mën nga ko defar sans douche?
Non, non, non.
Mais da nga koy defar douche bu ànd ak foofu. Loolu mooy sabab mbabe bi. Mais tey boo demee léegi nii fii ci buntu école bi, benn douche bu def quatre bureau mi nga fa. Am na ñu commencé dugg di def seen besoin. Mais mbir mi nag kenn xamul lan la. Léegi nag réew mi ku jug wax, ku jug yëkkati. Mais ñun encore une fois ma profité si seen chaîne, chaîne askan bi ñëpp koy seetaan, ñu leen di xamal ne ñun dañu dénk liggéey, ñun lañ ko dénk. Tey du monsieur le ministre maire moom ñun ñu dénk, du moom moo ñuy wax li ñuy def. Ñun ñooy jël suñu responsabilité, ndax xam nañ li Médina laaj, ñu doxal ko. Li ñu waa Médina tegee fii, ñun xam nañ ko, ñu ànd si di ko doxal. Ñu siy profité si seen chaîne di au appel képp koo xam ne jug na pour ñu defar Médina, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàppale ñu defar Médina. Commerçant yi nag ñuy wax si dindi bi nii, kenn dindeegu leen. Ñoom ñoo toog réunion, naa la jox photo yi. Ñu ngi ci bureau maire, parce que ñun ñi responsable yi, ñun ñoo ñëw avertir leen, àndax ñoom maxu ñu dem suñu kilifa, ñaan suñu kilifa, ñaan ñu, ñun ñu may leen. Ñun ñaan ñu ne may leen ñu ba mercredi, ñun ñooy dindil suñu bopp, ndax dañuy bañ ngeen dindi yàq, parce que gis nañ ministre bi dëkk bu mu dem mu yàqu. Ñu ne leen may nañ leen loolu. Looloo indi nga gis rue 19 di dindi, gis Blaise Diagne bi dindi, parce que tey 21 heures la ñu digganteex ñun. Kenn xañu leen, ñu ne leen yéen ñi nekkoon ci kaw tali bi, képp ku bëgg dugg fii ñu leen di recaser, na nga bind demandé. Surtout yéen ñi nekkoon fii yor seen carte, Nekk ay partenaire u maire, parce que suñuy partenaire la ñu nag. Ñëw leen ngeen binda yobal ko maire bi, maire bi jox leen place ngeen toog. Fii dañ koy defar ba mu mucc ay fii ak fan di ngeen ko gis. Loolu defe naa ne ku bëggul jàmm doo ko def. Li am nag mooy xëy na gagne-pain bi ñuy am, ñenn ñi ñooy frustré, parce que tamit Médina, taaru Médina soxla nañ ko. Mënuñu am JO. Tali bii nga gis nii dañ koy def tali bu mucc ayib, mu war a démarrer le 15. Adduna yëpp ñëw, ñu ku nekk def lu la neex. Ba ñu jógee si maire, ma baaxee la dara. Dafa ne leen képp ku bëgg a part avant, bindal nga ñëw. Gis ngeen part avant yi nekk rue 25. Pourtant yu mel noonu war na mën a am, mu nekk benn ligne tendue, yëpp rafet, décor bi rafet. Mënoo defar tali buy coûter ay milliards, kii defar seng bu aw fii, kii defar lii, kii dem dépassé fa ne. Ñu ne nag mënuñu di recevoir àdduna. Médina am si benn tolluwaay, benn nit boo xam ne li mu liggéey këram la koy yónni, ñu yéene ko ko nag, ànd seex moom ay at di ko si jàppale. Benn bés Médina ñaan la ne dañuy recevoir ay gan la Youssou Ndour doon wax, gan yi ñëw teral leen, et nga ne doo si dugg dem. Loolu daf ñuy jaaxal. Ñuy wax rek ñu nax ñoom ñoo fax coow amul, parce que li nga indi mooy ay nit a ñu taal tali bi, taxaw wax li ñuy wax. Bi police ñëwee, gis nga ni travaux yi mi ngi continuer pour wane ne kenn mënuñu tere defar Médina. Ma si faire appel nag Médina, wax ji ñaaw ji bari na, lu nekk bari na, mais xam nga mënoo bëggoo defar omelette te ne doo toj nen. Ku defar omelette yàq cuuj. Il faut ñu xam loolu. Day metti nag, léeg-léeg nga def mu neex nii, léeg-léeg nga def mu naqari ñale. Pour li lay wan information, xoolal gestu sa ginnaaw, gars yi ngi dindi. Ñoom ñooy dem ba léegi mairie bi dindeegul benn cantine. Ñun à partir de tey 20 heures lañ leen wax, ku dindiwul ñun dinañ la ko ñëw dindil. Ñoom ñoo ñu ñaanoon loolu, may nañ loolu. Mooy li nga xam ne moo fi am. Jëleew ñu nit ci tali, dàqu ñu nit, ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom te ñu ngi ci terrain boo xam ne am na. Man mii di wax ak yow, dinaa la jox sommation yi. Li ma ko wax këroo kër jaaykatu gerte caaf yi sax jox nañ la léegi nii. Boo demoon si jaaykatu fruit bi teg palaatam, dinañ la jox nañ la sommation. Kon ñëpp la ñu boole, képp ku def liggéeyam, commerce am, am yaakaar ci Médina ñu ko def. Ma siy profité waale.
Est-ce que tamit doo leen ko def comme ni ko yenn communes yi di defee? Jël ñii bàyyi ñii, na ñii ñooy jóg, ñii duñ jóg, ñii samay nit lañ. Loolu tam est-ce que yéen koy envisager bàyyi ko ci liggéey bi?
Nekkuñu ci cadre boobu, jël ñii bàyyi ñii nekkuñu ci. Parce que bu boobaa tànn biir day am. Loolu tax ñu ne demande, parce que tamit demande bi tamit day jaar si yoon. Parce que ki nga xam ne mi ngi woon ci tablier bi yor kartam di ko fay, mënoo ko tollooleex ki nga xam ne mosul fay kartam. Dañ ne leen ñooñu nag ñooy favori ci biir fii. Bu ñu paree nag, képp kuy doomu Médina wala képp koo xam ne doo doomu Médina te sa wërsëg nekkoon ci Médina, parce que looloo fi bari, ñi nga xam ne seen wërsëg mi ngi si Médina, maire ne nañu bind, am na ay documents yu ñu defar, ku def sa demande, bu sa wërsëg nekkee nga dugg. Mënuñu recaser ñëpp, mais nag recaser bi, li si nga xam ne moom moo ci gën a nekkoon favori mooy avenir Blaise Diagne, parce que avenir Blaise Diagne dañ koy defar. Loolu rek la. Douche bi nag moom mooy coow li, comme ni ma leen ko waxee, douche bi, douche ngi nii, douche ngi nii.
Waaw, mais dafa lancer appel pour wax nit ñi fa la douche bi nekk.
Mais mi ngi nii, boo demee rue 25 léegi gis ko, yor nga caméra, boo demee léegi gis ko. Xam nga problème bi xëy na mënoo nekk toujours à gogo. Léeg-léeg di nga defar dara nag mu neex kee naqari, xëy na douche bi léegi fi mu nekk, ñi nekk si Blaise Diagne bi lay gën a jege. Xam nga am na temps xëy na mu jege ñu nekk si image, mais mënoo jël bijou di ko defar nag, di jël douche publique di ko samp si biir bijou boobu. Xam nga te xam tamit douche yi tamit am na ñu ne ma day.
Mën nga ma wax li nekk sama ginnaaw, R plus ñaata lañ ko nar a def ak table ak ñaata personne la mën a occuper ci ay place?
Nekkaguñu si R plus bi parce que urgence bi laaj ci Médina.
Mooy?
Préfet joxe la 15 délai. Ne dañu soxla tali bi. Te ñun ñu dëkk Médina di liggéey ak ay waa Médina. Ñoom lañ fiy dugal. Fi mu ne nii dans 10 jours liggéey bi dina war a pare. Dinañ ko pavé, defal ko yëpp, dugal ci ñoom ñii di wax, ñoom ñoo fiy dugg. Seen place la.
Xanaa ñoom yëguñu ko woon?
Non, ñoo la ko gën a yëg, ñu ngi de nee naa la jox photo yëpp léegi, nga dugal photo yi nga gis responsable yëpp tànk tànk. Man maa mbay mi di wax ak yow, kenn nettali ma, man maa dugg bitik par bitik. Kon li may wax lu ma maîtriser la. Loolu moom mooy nga xam ne li fi am. Leneen li mooy appel bi ma leen di wax, ñun ak ñoom benn la, ñun ak ñoom yàgg nañu mbëkkante, mais nag teewul dañuy ànd. Te tey sax xaw ma kan lañ joteel, parce que tali bi rek la ñu baare nekk ci digg bi. Ñun fii lañ dëkk te ñoom mënuñu dem bàyyi ñun, mënuñu dem bàyyi leen. Te monsieur le ministre maire mi ma xam muy Mouhamadou Bamba Fall, yéeneem bi mu am si ñii defe naa ne kenn amu ko.
Non, jëlee bâche bi la ñu wax la ñuy dindi, dañoo wax dañuy dindi ba xam nga bâche bi mënul ñàkk fii, parce que bâche bi bu amul fii, naaj bi bu ñëwee mënoo liggéey. Loolu mooy problème bi, parce que bâche moom mënut a ñàkk fii, parce que marché boo dem ab bâche dafa am. Waaw, l'essentiel mooy bâche bi la ñu wax lañ dindi, dindi nañ ko. Léegi rek ñu ngi xool après nu ñuy négocier ba teew, parce que fii bu amul bâche mooy naaj bi mënoo liggéey, nawet bu ñëwee doo liggéey, mooy di nga toog daal di chômer, parce que fii jeunes yi bëri dañu fay nekk. Bu amul bâche boobu nag kenn du liggéey moom.
Ok, comme dindi loo leen bâche yi, est-ce que dinañ leen mën a bàyyi ngeen jël bâche yi nga xam ne maanaam day ànd ak format machine di wàccee ko yëg?
Waaw, l'essentiel moom ñun nañ amagul loo xamante ne buñ si jàppeegum ba si kanam ñu waxtaan jublu si leneen.
Ok, xale yi nga xam ne ñoo nekkoon fii di jaay, Ñu jékki ñoom it xëy yëkkati leen. Laaj nañu waa mairie bi, nee nañ joxoon nañ li nga xam ne mooy autorité, mooy sommation pour ñu jóg.
Non, jox nañ ñëpp sommation, loolu moom mooy dëgg. Sommation yi moom ñëwoon na. Mais nag ama xam nga nit ki tamit boo ko yëkkatee da ngay am foo koy yóbbu, doo koy yëkkati rek bàyyi ko noonu si.
Nee nañ fii en face la leen di dugal.
Ah.
Nee nañ fii en face la leen di dugal, fii la leen di dugal.
Ah, loolu da laa déggagum, version yi nag dafa bëri.
Ah.
Waaw, kenn xamagul nag.
Mais am nañ ci yaakaar ngeen taxaw rek.
Waaw, dinañ taxaw ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Yéen ñi fi nekkoon ngeen taxaw, ñu bañ ko jox keneen te jox leen ko yéen.
Incha Allah, loolu da lañ bëgg.
Ok, merci grand.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Bu fekk ngay ranger waat bagage yi.
Ah waaw, jekk-jekkal rek.
Waaw.
Comme loolu ngeen ko bëggee moom, nañ ko ranger mu normal rek. Yàlla baax na quoi, nañ ci nekk rek.
Nee nañ dañuy defar fi nga xam ne mooy avenue Blaise Diagne bi. Léegi xale yi nekkoon fii da leen di jël dugal leen fi nga xam ne mooy ancien maire bi.
Waaw, loolu lu nice la, lu rafet la, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ñu koy parce que defar moom yaakaar naa ku ne waroon ko bëgg quoi. Ñu koy rafetlu daal.
Sommation yi yegg si woon na.
Waaw, si woon, waaw. Parce que délai bi la 31 la woon quoi.
Mais pare ngeen pour jàppale leen ñoom ci liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko def ak seen rax yi nekkoon.
Par nañ pour jàppale, incha Allah, waaw. Incha Allah daanañ ci jàppale.
Cheikh.